Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak kilifa yépp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Tey di suñu beneen première njël benn émission ci biir site bi, ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam. Saa su nekk dañ koy dalale ak i moroomam. Kooku mooy Serigne Mansour Cissé. Ñu war a waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci paj mi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy def ak lii di ñaan. Waaye dinañ waxtaanee mbir moo xam ne mbir bu doy waar la, nga xam ne mën naa ne sax dañ koy dooleel ci dëkk yu bëri, rawatina même ci suñu biir réew mi, mu bokk ci mbiram góor jigéen. Dina ci waxtaan, am na loo xam ne war na cee yaatal bu baax. Mu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi astaslaha kullu shay'in li azamatihi. Alhamdulillahi lazi zalla kullu shay'in li izzatihi. Alhamdulillahi lazi qadaxa kullu shay'in li mulkihi. Alhamdulillahi lazi qada kullu shay'in li qahrihi. Allahuma la farija ila farajaka faraj xanna kullu xammin wa xammin. Yaa man bi yadihi mafatixal faraji wakfina sarra kullu man yuridu darbana min insin wa jaanin wa baaxin wa xaasadin wa dafaxana bi yadika alkarim innaka ala kulli shay'in qadir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi 221 people, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen jaajëfal seen teewaay fii, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Mansour Cissé, ñu ngi lay fay di kontaan ci sa nuyoo te ànd ak dal ak set, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Waaye nag comme ni ma koy waxee rek, dañuy dugg wéyandi li nga xam ne moo ñu fi indi ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taataan pour am loo xam ne dinañ ci jëlee njariñ. Aja, damay njëkkee ci liñ naan lii di néew kàttan, waaye su ma nee néew kàttan nag ak dina ma koy boole lii di awra bu gàtt. Bëggoon naa xam nan nga ciy faje.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga kàttan dafa doon mbir mu xaw a doy waar. Néew kàttan mooy indi tamit awra bu gàtt. Boo xoolee xawra, maanaam walax njaan yi nga xam ne dafay dund ci biir kanamu góor, maanaam dafay dem ba dafay dee, néew doole. Dafay dem tamit ba nga xam ne tabaarakallaahu, maanaam deret ju dee ji tamit day dem ba téye la. Bu ko defee sidit yi na mu war a fonctionner du ko def, na mu war a taxawee dëgg du ko taxaw. Bu ko defee awra bi day delluwaat. Bu awra bi delluwaatee nag léegi mooy waral sa awra gàtt. Fa nga war a àgg sa soxna doo fa àgg. Su ko defee wala ñaan yi nag moom mooy tax ngay gaaw a àgg, parce que kàttan nga ñu am pour mën la téye lu yàgg duñ ko am. Su ko defee loolu Yàlla defal nañu ci tawféex yoo xam ne dañ koy sant Yàlla bu baax. Ñaari paj la nekk, muy alquran ak sunguf. Aaya boo xam ne dinañ ko bind lim boo xam ne dina toll ci 70, boole ko ak ndoxu sam-sam, moom lay naan buy tëdd mu njëkk ci biir, mu mujj ci biiram, bu yeewoo mu njëkk ci biiram, ak sunguf bii nii tabaarakallahu moom lay jël buy tëdd kuddu gu ndaw. Waaw, sunguf bi moom lay jël buy tëdd kuddu gu ndaw. Macha Allah, Yàlla defal nañu ci sutura ba mboolem koo xamante ni rek tabaarakallahu jëflante ak moom, Yàlla mu ngi koy saafara. Bu ko defee xam nga faj li ci gën a am solo mooy faj luy continuer. Waaye tey da ngay gis koo xam ne da lay jox garab nga jël ko tey ak suba nga gis sa bopp, ginnaaw suba nga ñàkk cee gis sa bopp. Yàlla nag daf ñu dimbale, li ñu lay jox moom faj lay doon, day raxas deret ju dee ji ba mu set, walax njaañ yi la ñuy dundaat. Bu boobaa da ngay yëg sax bànneexu sëy bu baax a baax. Même jigéen gi sax bu ko dee jël moom sunguf si kese rek day jël bànneexu sëy tabaarakallahu. Kon dafa doon mbir moo xam ne alhamdulilah ñu ngi ciy jëflanteeg ñu bëri. Ah, Yàlla dañu ci defal ndam, ñu di ko sant Yàlla bu baax, ndax lu nangu rek Yàlla lañ koy gërëmee, waaye duñ ko gërëmee suñu bopp ak suñu xam-xam. Ndax Yàlla moom dañ koy ñaan, te koo ñaan mu may la rek moom nga naan jërëjëf. Kon ñu ngi sant borom bi daal ci ñi nga xam ne jot nañ koo seq ak ñoom.
Ñi nga xam ne 2 minute yu mat wala 3 minute sax mënuñ ko, da ngay kii nii rek.
Waaw, ba tey loolu mooy ma wax, wallax njaan moo koy def. Waaw, wallax njaan ñu bëri nag dañoo xamul loolu. Dafa am wallax njaan yoo xam ne wallax njaan yooyu ñoom ñooy ne ci biir sidit gi. Boo xoolee dañuy lu weex lay doon, lu ndaw. Léegi nag day dem ba ñàkk kàttan, ñàkk néew doole goo xam ne da ngay gaaw a sonn. Da ngay gis nit koo xam day dox tuuti rek sonn. Day am ci nit noonu lay demee. Maanaam cër yi, cër bu ne dafa am lu koy manipuler. La koy manipuler nag bu feebalee rek jeex na, daanaka cër bu dutul amati njariñ. Léegi nag la koy manipuler kam àndal mooy sidit gi. Sidit googu mu àndal nag moom mooy tax maanaam mu mën a am force ba mën a taxaw taxawaay bu yàgg. Léeg-léeg nga gis kanam jóg, waaye bu jógee balaa rees yàgg. Léeg-léeg nga gis kanam jóg léegi balaa mën minute mu reesaat. Da ngay gis koo xam day tëdd ak soxnaam Nekk ak moom, kanam gi jóg bu baax, waaye ba muy laata ànd ak moom rek kanam gi deen, te bu dee du gaaw a jugaat. Loolu day am tabaarakallaahu. Mu doon feebar yoo xam ne bari na, waaye ni ko nit ñi waxee dafa xaw a doy waar, ndax kattan kattan la rek, jël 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 sunguf jox nit ki mu ne nangam ànd ak mu dem, loolu baaxul. Nit da ngaa war a faj feebar, dañ koy faj. Boo ko fajee ba mu wér, bu du dalati nit ki. Waaye loo xam boo ko fajoo tey fay ci xaalis bu bari, bu subaa nga mu dalaat la nga fajaat ci, kañ lay wér? Moo tax daal alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dimbale nañu ci daal ba garab la goo xam ne ñu ngi ci am ndam, di ko gërëmee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Acca, comme que dugg naa ci cadre lépp loo xam ne bokk na ci feebar, balaa maa génn foofu damay ñëw ci beneen feebar boo xam ne bokk na ci liñ naan ndoxum siti ak lii di asma. Foofu it bëggoon naa ñu dellusiwaat ci ni ngay faje.
Yàlla dogal na ne ñaar yooyu ak bii ma la wax moo bokk ci yi nga xam ne moom laay faj. Ndax faj, Yàlla suñu borom moo la moo koy jagleel doomu aadama. Yàlla dafa dogal ne ñun lu ñu eseewul wala lu ñu jëful ba gis ci résultat rek duñ ca nangoo dugg. Ndax itam léeg-léeg xam nga àdduna xaalis si xol la xaj. Léeg-léeg nga wax loo xam ne nit dana jël alalam jox la te fekk la nga ko wax nangam ak nangam day xaw a doy waar, te loolu wax dëgg Yàlla gënaluñu suñu digganteeg suñu doom aadama, waaye gënaluñu suñu digganteeg suñu borom, ndax warul ñu di doxe noonu. Ba tax na maanaam macha allahu taala, Yàlla dogal na ne Yàlla ñu ci defal ndam ci wàllu siti. Ay reen la yoo xamante ni macha allahu taala nit ku ko jëfandikoo Yàlla dina la defal tawféex. Dana am siti bu yéeg ak bu wàcc. Am na ci garab yoo xam ne boo ko jëlee sa deret bu tàngee daf lay indil ay góom di la génn, mais lii ndox la mooy saw.
Siti kon am na buy yéeg ak bu wàcc.
Am na buy yéeg, am na buy wàcc. Am na boo xam ne boo ko jëlee bu dee ay reen la, boo duggee ci garab yooyu maanaam dafay waral sa deret bi day tàng ba day futt, day génn sa yaram, mooy waral sa yaram yi mel ni lu meññ. Gis nga loolu ña ngi koy faje ci maanaam ron gubu ron woowu. Kooku dañ koy faje saaru Nescafé lañ koy def, saaru café lay doon rek boo xamante ni dañ koy segg. Mais ñun bi nga xam ne moom lañ ci yor, nga xam ne niveau boo ci yor rek maanaam da nga koy jël tur ko ndox ba mu wàcc, day raxas sa deret ji ba mu set. Tabaarakallaahu, kooku Yàlla suñu borom dimbale na ci ba ñu bëree bëri xam nañ ko ak ñun. Xañ na njëlbeen ak ñuy seq ak yéen ay jotaay la, waaye bëri na ñoo xam ne xam nañ ko ci ñun, ndax ñun toogaay bi fii moo dul bëri, ndax li ñuy nekk ci daara ja moo ëpp. Waaye nag Yàlla ñuy defal sutura daal ba lépp ña ngi koy gërëme Yàlla. Yàlla dañu ci may ndam, ñu xam ne xamuñu, mais Yàlla mooy ki man, mooy ki xam, Yàlla mooy faj mbir yi, te it moom la ñuy sant, moom la ñuy gërëm, bu ñu ci kenn nawee ci xam-xam wala muy nawee ci dara.
Aja, ci asma lan nga ñu ci mën a wax?
Asma tamit moom itam tabaarakallaahu jamono ji comme fii ñu nekk ci barab bi fii am na ñoo xam ne sonal na leen trop, waaye tamit moom itam macha allah dañ koy faj ci nit ba mu set wicc. Waaw, bañ ko faj nit jabet daal moom lañ ci du dugg di ko faj ak yeneen xeet yoo xam ne ak yooyu, même fépp fibrome sax amaguma ci garab gu wér. Am na bu ma ci yoroon waaye boobu wérul, ndax faj nañ ci nit te wérul, te man lu ma xas faj nit wérul rek du ma ci nanguwaat soriwaat. Mais asma dafa sonle lool lool ci jamono ji ñu toll, surtout xale yi ak mag ñi. Ndeysaan am na ci koo xam ne bërki démb rek lañ ko fi indi, mais alhamdulilahi rabbil alamin jamono yu ñu toll Yàlla defal na ko tawfiq. Moom itam garab yu baax, sunguf yu baax yoo xam ne da nga koy naan ak loo xam ne da nga koy diw sa dënn, moom it lépp loo xam ne nii rek tawat bi la, feebar bi la sa biir, da koy dindi ba mu set wicc incha allah, te doo ànd ak benn coono ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf Serigne Mansour Cissé, am na solo ci ponk yooyu ñu ubbi woon, lépp lu bokk ci xeetum feebar ci la doon waxtaane ak ni nga xam ne Yàlla may na ko ci tawféex. Aja, damay ñëw ci rab nag. Rab ci boppam coow li bëri na. Est-ce que rab ci boppam am na? Rab ci boppam it lan la mën a def nit ki, yan gàllankoor la ko?
Loolu tabaarakallaahu dafa nekk, ndax xam nga gis nga rab, boo xoolee xeet yi 75 la, maanaam xeetu jinni, xeet yi jinni yi 75, 25 yi rek ñoo ci xeetu jullit, yeneen yi ci des yëpp doonuñu xeetu jullit. Léegi nag rab ci biir foofu rek la dëkk. Rab nag dana tàqu nit ki, ndax takk ndeer la rek, takk ndeer la ci nit ki. Koo gis muy dox rek am na àndandoo, am na rawxaan ya boo xam ne nekk na ak moom. Léeg-léeg am safaan woo xam ne moom lay ànd ak moom ci melokaan woo xam ne nit ki sàggane na ko boppam, mu topp la nag mer wala muy xëccoo nit comme ni ñuy xëccoo maag yow ci place, wala ñuy xëccoo leneen, wala ñuy xëccoo leneen. Rawxaan yi ci biir noonu la ñuy xëccoo. Gis nañ la macha allah mel nga ni nga war a mel, wala nga am nga avenir, beneen rawxaan ñëw di xëccoo moroomu rawxaanam ba leneen yow di la ci dugg, te loolu yow doo ko mën a xam. Mais kooku sóoratu munaafiquna lañ koy faje. Ñun rab duñ ci génn alquran, tuurloo wuñ kenn deret, reyuñ xar, reyuñ béy, reyuñ dara. Alquran du moroomu yooyu yëpp. Alquran du moroomu yooyu yëpp. Alquran rab maanaam da ngay gis koo xam ne danaan ñemewumaa dugg ci rab, ndax lan li tax mooy boo ci duggee ëllëg sa njaboot wala nangam, sëñ bi dof sax ñun dañ koy faj.
Dof sax bu ñëwee fii ci kàttanu suñu borom dañ koy faj, te lépp du génn alquran. Alquran rek lañu, alquran lu mu mënul amul. Alquran du yem ak loo xam ne nii ay caaxaan la. Sóoratu munaafiquuna ci kàttanu suñu borom, loo ànd ak rab, moo xam rab bu coro rab la wala faru rab nga am wala rab bu lay daaneel wala lu mën a doon, tabaarakallaahu, bu soobit bu fekkoon ne kuy cëppi cëppi la fii sax, boo ko jëfandikoo incha allah Yàlla dina la defal tawfeex. Mu doon saar woo xam ne macha allah yàgg nañ di ko liggéey, suñu waajur yàgg di ñu ko liggéey, ndax li ñuy wax ni yëpp dañ koo jëlee suñu keppaaru suñu ron waajur muy Serigne Alioune Cissé ci Jurbel. Maanaam ku ne xam na ko, kilifa la gu mag goo xam ne macha allahu taala. Moo tax wàllu rab daal Yàlla mu ngi ñu ci defal tawfeex incha allah, ñu di ko dindi ci nit, di ci faj nit ñuy wér incha allahu taala.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Serigne Mansour Cissé ci ponk boobu nga xam ne da ci doon indee ay leeral. Waaye damay ñëw ci lii di ñàkk juboo ci diggante nit ñi nga xam ne ñagas-ñagas dee bëri ci ñoom, rawatina diggante lii di borom kër ak soxnaam.
Tabaarakallaahu, lu bëri la, lu am la, lu am la. Léeg-léeg it nit dafay ñëw sàkku yooyu, waaye toujours li may wax rek, àdduna yërëmante la ak dimbalante, muñalante ak dimbalante la. Waaye léeg-léeg nit ki ba nga koy bëgg am na ñu ko bëggoon, moom bi mu lay bëgg am na ñu ko bëggoon. Diggante nag bu fekkee yow bi mu lay bëgg am na ñu ko bëggoon, kii bi mu lay bëgg am na keneen ku ko bëggoon, mbir mën na caa am ba day mbir am ca yoo xamante ni du doon jikkoom, du doon yow sa jikko. Bu ko defee nag loola tojtal da cay am. Fexe ba liggéey du dox seen diggante, fexe ba juboo am. Léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne ba ñu ngoroo neex na lool, waaye biñ demee ba sëy bi am rek kenn réeroo nañ. Loola nag dina ko indi. Bëggoon nga koo xamante ni sëy nga neqare na ko, def na ci ay mbir wa ilaa rawxaan yu ñàkk a déggoo. Ndax gis nga sëy ni ngay jëlee guro joxe ko ci néegu sëy, maanaam ñu ne diwkat maye nañ ko. Xam nga guro mbam tàngal wam doon, waaye mandarga la moo xam ne rek moom la ñuy tasaare ci jàkka ji ne maye nañ diw. Ni ko nit ñi xamee ba xam ne diw mi am na jëkkër wala diw mi am na jabar, bu dee ci rawxaane ya noonu nga leen war a maye. Ndax rawxaan, sama rawxaan ak sa rawxaan bu dee ñoo bëggante woon, yow Yàlla suñu borom dogal ñu maye la, ci misaal ni ma la ko mën a waxee. Nit ñi booba saraxu ginaar bu weex ñaare mag ñi daanañ ko ci génne, boo xam ne ci laaf yi lañ daa téye saraxe ko. Loolu nag il faut nga xam ko. Moo tax seet sëy dafa xaw a doy waar. Seet sëy des nañ ko seet du ma juróom-ñaari woon wala juróom-ñetti, ndax jigéen dina toll période boo xam ne bu gisee régal doo ko gis. Rawxaan dana ko lëndëmal ba nga xam ne mënoo koo teg bët. Dinañ la wan ne moog waa ji ànd nañ sax, fekk ànd nañu. Kon tabaarakallaahu Yàlla mu ngi ciy dimbale ci ñoo xam ne buñ ñu ko diisee dinañ leen ci jàppale ba Yàlla suñu borom defal ñu ci ndam, ñu gërëme ko Yàlla te xam ne su boobaa ñun mënuñu ko, Yàlla mooy ki ko mën te Yàlla moo ñu ko may incha allahu taala.
Aja ci mbirum wàllum am doom nag.
Tabaarakallaahu, ci wàllu am doom feebar dina ko def. Siti bii ma la wax dina ko def, yeneen xeeti feebar, fibrome, yeneen yu bëree bëri dina ko def ci xeetu am doom. Maanaam gis régal it, maanaam ñàkk koo wormaal dana ko def. Ndax am na ñoo xam ne luñ teg seen tànk bi jeex na, dana yàq, surtout comme liy génn ci ñoom. Ak tamit nit mën na koo jël tamit liggéey la ci wala def ci yeneen pour nga tey am doom. Mais ñun Yàlla suñu borom dimbale nañu ci, suñu waajur daana ko liggéey ci mbir moo xam ne macha allah ci ñaari téere la yoo xam ne da nga koy takk. Boo ko takkee bu soobee suñu borom ci kàttanu borom bi Yàlla dina la dimbale ba xam doom nekk ci yow. Am na ñoo xam ne nag Yàlla moo leen jagleelu doom, waaye Yàlla dafa am dafa indi addu xaaw. Ñaan leen ma. Gis nga ñaan ak jéggalu Yàlla. Lan moo tax Yàlla du bëgg na ko koy tooñ di ko jéggalu? Ndax turu astaghfirullah dem. Waaye Yàlla bëgg na it maanaam ku mu teg nattu bañ ne kenn mënu koo def, Yàlla ne ku ma ñaan ma may la. Kon nit ñi buñ ne niw diw ni nangam, Yàlla dina dogal mbir moo xam ne su ko dogalee yow jaam bi soo ko bëggee ci moom, toroxlu ci moom, ñaan ko ko, Yàlla dina bàyyi lam dogal ko, ndax moom mooy nekkal mu nekk, mooy def amal mu am. Kon maanaam léeg-léeg nga gis mbir moo xam ne nit ki da koy ñàkk ba ñëw nangam, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, wallahi am nañ ci ñoo xamante ni Yàlla tubaarikàlla Yàlla defal nañu ci tawfeex. Ndax ñun lu ñu wax rek day fekk ne gis nañ ci lu ñu ci Yàlla may. Ndax bëgguñoo fen mukk wala ñu wax loo xam ne dañ koy wax ngir jëmmi doomu aadama, ndax Yàlla mu ngi ñuy teral, mu ngi ñuy suturaal. Dugguñu ci ñaan pour xaalis buñ cey am dëgg-dëgg, dañ cee dugg ngir ne ci suñu cër la. Waaye li ñu Yàlla ëmbal ci yiw ak xéewal ak yépp tabaarakallaahu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ba ñu ngi ciy gërëm Yàlla bu baax a baax. Lii ñuy def, sama papa daf ne woon permis bu nekkee ci poche kenn du xam ne safoor nga. Moo tax ñuy bëgg di am loo xam ne dañ ciy dimbale nit ñi, ndax am na ñoo xam ne da ngay wax ñu dégg la seen aajo faju, am na ñoo xam ne doo jaar fenn, da ngay toog maanaam ay nit ñëw seen aajo fajoo ci yow.
Waaye nag ñun dafa am ñoo xam ne wax nañ ñu gis ñu ba seen aajo faju ci ñun, kon loolu yiw la ak ñañ ko seqal, kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Waaye damay dugg ci lu bokk ci gàllaaj. Duñ ne gàllaaj nag dañuy yaakaar ni nit ki ci boppam rek moo war di fàggu gàllaaj. Waaye gàllaaju kër moo tax may wax.
Gàllaaju kër lu am solo la. Kër dañ koy seet, mag ñi daanañ ko wax, kër ak oto maanaam ak soxna ñooyam, yooyu dañ koy seet. Am na ci benn mbir boo xam ne ci ilaafi xoro isin nga koy liggéey. Boo jëndoon jënd ab pàkk wala sa kër am ay jafe-jafe, nga dem lal ko fa nii, def ci suuf, maanaam boo xëyee suba bu ko lenn jéggee ci kaw rek, xamal ne kër gi gàllankoor am na ci. Waaye bu fekkente ne gàllankoor amu ci, lenn du tuuti ci kaw, du dara loo xam ne dina dox guddi rek ba yéeg ci kaw kayit bi, lu ñëw rek da koy wër. Loolu mag ñi daanañ ko def, tabaarakallaahu. Ah, jinne, wàllu xeetu yeneen ak yeneen, même sànni liggéey sax, yooyu yëpp tabaarakallaahu am na ci gàllaaj boo xam ne ñu ngi koy liggéeyee ci benn xaatim boo xam ne macha allahu taala, xaatim la bu am solo, ñu koy wax xaatimu mu xamas. Macha allah, xañ na mënuma koo expliquer dëgg ci comme ñu kii ko, mais kooku boo ko defee ba def ko sa biir kër, diggante jinne, xeetu rab yi, xeetu maanaam xeetu luy yàq rek, Yàlla dina ci dimbal. Même nit bu indi woon gàllaaj sax di dugg ci biir kër gi, wallahi alxasim, gàllaaj ba du mars, day nekk zéro. Connecté bi day jeex, réseau bi day dem ba keroog muy génnaat sa kër de, faneen la koy yóbbu de, waaye yow sa biir kër moom tubaarikàlla. Am na ci nag boo xam ne day toj gàllaaj gi, même ci wàllu place sax am na ci boo xam ne boo ko takkee sa bunt bi, am na ñoo xam ne tabaarakallaa bu ñu dugg rek gàllaaj gi toj la. Luñ la waxoon ak yow laaj la ko it, maanaam doo leen ko mën a jox. Gàllaaju kër macha allah ñu ngi koy jëflanteeg ay nit tamit, di sàkku nit ñi ñu bàyyi ci xel. Ndax kër dañ koy aar, ndax tool yi dañ koy ñag. Ni ñuy ñage jabar ba kenn du ñëw ci moom njaaloog moom, ndax nit dana ñëw sa jabar njaaloog moom te fekk sa jabar bonut, lam ko def ba mu njaaloog moom xamoo ko. Kon tool dañ koy ñag la mag ñi wax, waaye kër yi dañ koy ñag, tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Mansour Cissé, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ tesandoon ba léegi di ci waxtaan. Waaye di damay dellusiwaat ci li nga xam ne saa su nekk ñëpp bëgg nañ ko, ndax ku nekk da nga koy bëgg a fàggandiku, mu di lu bokk ci ubbeeku ak bayre.
Tabaarakallaahu, ubbeeku lu am solo la. Nit dana umu, nit dana tëju. Tëju ak umu nag bokkut. Umu tey ki ko def mooy bu rangoon tey bañ ne dañuy joxe fee 100 000 francs, bu rangoon ba agsi ñu ne ko xaalis ba jeex na, kookoy ki umu. Ki tëju nag mu amin yaa rabbal alamin. Ki tëju nag mooy ki nga xamante ni day dem ba ubbi dara ba yaakaar na ne maanaam lii nii kat macha allah ubbi na ko ci mbir ma ne karaj tëj. Léeg-léeg nga dugg ci essencerie sax, dugg ci biir ba pare, ba bës biton bi ba war a dem troisième rek, nga dem ba ci digg ba affaire ba ne karaj te kenn du xam lan la. Kon tëju ak umu du benn. Yàlla nag suñu borom dogal na ne gis nga xaatim bi dafa doon xaatim boo xam ne boo xoolee alam nasrah laka sadraka, moom lañ ko liggéeyee. Xaatim bi tabaarakallaahu, ñu ngi jéggalu sax ndax bëgguñu kii, mais fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Gis nga yusran gu mujj gi tabaarakallaahu moom ngay baamtu. Tabaarakallaahu moom ngay baamtu, 511 la boo ko calculé. Macha allah, lu am solo la, lu am solo la ci wàllu ubbiku. Waaw, ci wàllu bayra. Tabaarakallaahu kii la. Xam nga, waaw, kii la. Xam nga karute, tabaarakallaahu dañu yaakaar ne dàmp nit rek la, waaye lu yéeme la, lu yéeme la.
Kon mën na leneen lu dul
Waaw, mën na leneen lu dul dàmp. Doonul nag karute karute noonu rek. Liggéey la boo xam ne jataay la, dafa am période boo koy liggéey, boo xam ne danga koy liggéey ci weer wi buy génn. Yaa ngi koy liggéey ci dog boo xam ne mu ngi jàpp benn aaya boo xam ne mu ngi nekk ci Alxuraan, moom ngay liggéey di ko ci def. Tabaarakallaahu, gis nga kii nii ngay laal ndànk rek, def nii, daal def nii ba sa kii nii, nga ne nii benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Wallahi alxasim, nit ku jàkkaarloog yow, loo yor dina ko bëgg, te nit ku jàkkaarloog yow du la yéene lu bon, du la yéene musiba mukk. Kii baax na ci ku ne, ku ne ko yoroo, ku génn ku ne war nga koo laal. Wallahi
alxasim. Kon de see boo nga fàggu ci lu bëri.
Macha allah taala. Waaw, mu am solo trop, macha allah.
Jërëjëf. Acca, dama ñëw ci ndombo gi, ndax foofu itam daa mel ni am na secret boo xam ne mu ngi lalu ci biir.
Tabaarakallaahu, muy ndomb gi, ndomb gi moom pour wàllu kortu la. Xam nga xam-xam bu ñuul, ñun Yàlla dafa dogal ne soriwuñu ci lool, waaye nag secret bi ci wàllu kortu Yàlla suñu borom daf ñu cee dimbale. Kii am na génn góor goo xam ne moo daa ñëw sama waajur, goo xam ne mu nga dëkk ca Bolog Noor, boori Kaffrine. Tabaarakallaahu, ku ñuy wax góor gi Ousmane Mané. Moom sama kóllëre papa la woon, ku Yàlla mayoon xam-xam la ci côté yooyu, ci mbir yooyu. Gis nga maanaam fi mu toll nii korte bu duggee nit ki, buñ dañ koy génne. Boo koy génne fi mu toll nii maanaam day génn comme maanaam cigarette boo taal Ba fëgg ko pën, maanaam doomu taal. Noonu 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 lay dañee ci nit ki. Ñun dañ koy dindi. Ku kortu jàpp ci kàttanu suñu borom, boo ñëwee man soot naa ko dindi. Incha Allah.
Liggéey bu bon la.
Liggéey bu doy waar la moom. Foo mën a nekk mën nañ la ko sànni. Mais gis nga gi ndomb gi boo ko takkee kortu mënta bépp xam-xam bu ñuul sax du yem ci kortu kese, mais xam-xam bu ñuul mënul ci yow dara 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 ci kàttanu borom bi, incha Allahu taala. Moom dafa doon lu am solo loo xam ne mën naa ne man liy ne sama ndigg moom benn bii la. Yit yi des yëpp yaram wuy tooy la rek te bañ a fenn. Mooy sangu moom nañu fexe ba yaram yi tooy rek bañ a fenn, tabaaraka.
Jërëjëf Serigne Mansour Cissé, kontaan nañ ci yow. Waaye comme ni ma ko waxee woon bi may ubbi sama njëlbeen, damay jeexal, waaye fi may jeexale bokk na ci mbirum góor jigéen. Lan nga ñu ci mën a wax?
Góor jigéen lu bon la, lu xaraam la, lu yées la. Ka koy dooleel it kooku ku bon la, ku yées la, ku xaraam la. Ndax nit dangaa wërta am lu ëpp sa diine. Ndax jullit dafa war a xam ne moom jullit la. Sa baay jur la, tudde la tur wu baax. Sa yaay jur la, doon jigéen ju baax. Tabaarakallaahu, àdduna am-am wala alal wala leneen ak leneen rek, wala xeeb sa bopp wala xeeb sa diine, surtout yow nga bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay dem jël sa ginnaaw naan danga koy joxe te Yàlla daganal kanam. Am na yoo xamante ni dafa bon, dafa yées. Dafa yées. Moo tax kiñ naan Pambay kooku lu yées la def, lu bon la nekk. Lu bon a bon. Ñi koy dooleele paasewul état bi. Ñoom dong nga ne ci ginnaaw, waaye ñoom ñëpp a bon. La commencé ci kaw muy comme président de la République ba ca suuf, ba ca ministre ba yor yeneen ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp kenn baaxu ci. Barki Cheikh Ahmad Tidiane, man sëñ Mansour waaw, dafa am nooy war a doxee.
daa am noo war di
Xam nga doomu aadama bul topp, bul gis nga nit ki bul topp la neex nit wala la nga bëgg nit ba fàtte yow sa biir bàmmeel. Bàmmeel dafa am, biir bàmmeel dafa am, la ca Yàlla wax dafa am. Nit ki nag da nga war a nekk ci lu baax, jiima góorgóorlu ci lu baax. Waaye nekk di dooleel ñoo xamante yow fi mu toll nii tabaarakalla daara yaa ngi fi. Am ay problème yu méttee métti métti yoo xamante ni tey jàpp kenn jàppalewu leen ci. Man mii xam naa ci dara tabaarakalla, ndax Yàlla dogal na suñu yëngute foofu la. Loolu mooy suñu taxawaay. Mais tey fi mu toll nii doy na waar trop. Léegi ngay dooleel ñoo xamante ni fu ñu bëgg a tukki ci àdduna bi tukki fa, leneen ak leneen, leneen ak leneen, leneen leneen. Kon président de la République yaa ngi def loo xam ne lu doy waar la, lu bon la, lu yées la. Ki koy def ak yow ma koy dooleel ak ña nga xam ne ñooy ministres yi accordé yëpp, yéen ñëpp Yàlla rëbb na leen.
Ma ñëw foofu sànq ci Pape Mbaye moom nga doon tudd, ndax yéen ku leen laaj war nañ leen a laaj. Ay ustaas ngeen, da ngeen di jàngale, da ngeen di defal lii di nit ñi di ñaan. Ci loolu mu yëngatu mu di mbirum góor jigéen ñi. Su ko ci Yàlla fekkee ba moom ko.
Waaye safara.
Lan nga ñu ci mën a wax ak fan lañ koy robee comme yéen ñi nga xam ne
Xam nga jaam bi doomu aadama dafa am loo xam ne ni maanaam du jaas. Gis nga wàllu góor jigéen, képp ku ci dee safara nga jëm. Amul nit ki naan yow nit ki yaa moom àjjana, yaa moom safara. Gis nga Yàlla dafa am loo xam ne mën na la ne pardon, amul solo, baal naa la. Waaye am na loo xam ne déedéet. Gis nga sëñ bi lu ginnaaw neex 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 sax dañ ne xanaa kanam tane ko. Waaye sëñ bi foo xam ne fa nga lépp lu bon ci yow sa yaram fa nga koy génne. Lépp loo xam ne ni dem na ba sa yaram soxlaatu ko, fa nga koy génnee, nit di fa jaar ak yow, loolu yaasu billaahi.
Ak fañ la war a robee, ndax xam naa pour ñu rob fii si réew mi du yomb.
Nga loolu dafa non kenn ku koy rob. Yow foo xam ne Touba dëkk bu sell bi doo fa dem mukk yóbbu ko fa.
Mukk.
Doo dem Tiwaawoon yóbbu ko fa. Doo dem Njaasaan yóbbu ko fa. Doo dem Medina Baye, doo dem benn xarmel boo xamante ni da nga fa dem ba ci suñ mbokki chrétiens yi seen xarmel mukk du fa dem. Kooku xanaa lu xanaa dëgg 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 ku ci nekk wala ka lay dooleel war caa mujj. Kon dafa doon mbir mu yées, mbir mu doy waar. Pape Mbaye, delloo si waatal sa xel bu baax. Yàlla nag ku ko jéggalu mu jéggal la, ndax astaghfirullah la koy taxa dox mooy nga tooñ Yàlla jéggalu ko. Kon Yàlla nit dana ko tooñ jéggalu ko, jéggalul Yàlla. Ndax jamono yi dégg nañ ca mbir yi nga nekke ba liñ la fi dooroon fetal boobu bokk yow xawma yaa ngi ci dund, yaa ngi ci diggante dund ak dee, waaye te ngaa tuub te tuub te moytu ñi nga xam ne ñoo ne sa ginnaaw. Alalu àdduna du dara de. Waaw, alalu àdduna du dara.
Tarkalla, jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Tabaarakallaahu, kon di leen sant bu baax, waaye di sant sama mbokki daara yëpp, waaye di sant tamit xale yi, di leen ñaax tamit ñu góorgóorlu ci waajur. Gis nga lii lépp ñu fi waxtaane ak lépp loo xam ne nii rek nit ak ëllëg mu mucc, base bi ma nga njëkkee ci ñaari mbir: fonk say waajur ak jaamu Yàlla. C'est-à-dire doomu aadama yi nañu jaamu Yàlla te fonk waajur yi. Mënoo nekk say waajur di leen toroxal guddeeg bëccëg, di leen saagaaka def yëpp, ñëw ci sëñ Mansour, sëñ Mansour fexe ba nga tàkk. Déedéet, yaasu billaahi, mënta nekk. Yàlla nañu Yàlla musal ci ko amul ngërëmul waajur. Topp leen seen jëkkër yi, Topp leen seen jëkkër yi ngir am doom yu baax ëllëg. Seen jëkkër yi nañ leen muñal ngir jëmmi Yàlla. Waaye it nañu fexe góor-góorlu bu baax a baax ci waajur yi, bañ wax ñu gërëm naa leen, Yàlla na leen Yàlla defal yiw fu ngeen jëm, Yàlla na fa yiw Yàlla jëm, ba buñ jógee mën a dajeeg Mansour moo xam ne mottali la cay nekk, waaye wala bu la tegee loxo rek mu dem. Waaye nag fonkoo say waajur ba ñëw ci sëñ Mansour, Yàlla ñu Yàlla musal ci kooku ba Yàlla duñu boole kooku. Di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.